Mbokk internet Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, amaat mbégte ak contentement di ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy évolution de l'actualité bi nga xamante ne nii depuis presque une semaine gis nañu tension yi nga xamante ni moom moo am ci réew mi, jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy conséquences yi nga xamante ni moom mooy dàqum élection yi ñu jël dàq ko. Ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi nag daal di defoon benn discours rek ngir andi li nga xamante ne moom mooy ay leeral jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy wàllum report boobu. Ba tax na rek dañuy suivre li nga xamante ne moom mooy évolution de l'actualité bi, fas yéene nag waxtaanee ponk yu ama am solo. Gis nañu ki nga xamante ne moom mooy ancien président de la République du Sénégal, muy Ablaye Wade ak Abdou Diouf, def nañu benn communiqué ngir wax li nga xamante ne moom mooy seen gis-gis ci tolluwaayu réew mi. Loolu dinañ ko waxtaanee. Bu ñu fa jógee nag, dinañ ñëw ci marche bi nga xamante ne nii jamono ji ñuy wax ak yéen, waa Aar Suñu ay élection ñoom ñoo ko def, waroon a amal ni ki tey. Mu ba ñu bindee nag li nga xamante ne moom mooy demande autorisation bi, préfet xam ne rek ni itinéraire bi ñu jël moom moo baaxul, ba tax na nañu ko proposer beneen. Loolu aussi dinañ si ñëw, mais aussi dinañu ñëw ci li nga xamante ne rek moom mooy wàllu manifestation yi. Ñu bëri tey jàpp nañ ne mbir yi narut a yomb su fekkente ni rek saa suñu demee duñu leen jox li nga xam ne moom mooy ndigal ngir ñu mën a woyal li ñu bëgg a woyal. Donc ci ponk yooyu ma lim, ci la ñu fas yéene sekk ak waxtaan ki nga xamante ne duñu ko présenté Sénégalais, muy Saa Wolof. Saa Wolof, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, di duy ñi ñuy seetaan, di ñaan suñu borom mu yaatal suñuy dana leeral suñuy làmmiñ ba luñ fi wax rek ñu mën ci jëlee njariñ.
Jërëjëf. Alors ça, comme ni ma ko waxee, dégg nañu démb communiqué bi nga xamante ne nii président Ablaye Wade ak Abdou Diouf wax nañ ko, muy seen gis-gis jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy situation réew mi. Ñu bëggoon rek nga ñëw si sa xalaat wala sa jàngat ci mbir mi.
Communiqué bi ñu ne Ablaye Wade wax na ci, pas nga wax ne communiqué bi Ablaye Wade nangam, parce que tamit nañu xool d'abord Ablaye Wade ak i atam, kañ lañ ko gëj a gis. Bokk na ci li ñu Karim Wade waaju ñàkk jom jooju lim ñu gën a xañ.
Ah, lu tax ngay wax waaju ñàkk jom jooju nag sax?
Waaw non, dinaa ci wax. Ñàkk jom mooy ñàkk looy jomb ba seexlu woo yenn yi. Xam nga, bu ñu xoolee ci Wade muy jàkkaarloog say nattaango, yaakaar naa Dakar Actu la, am na laaj buñ ko laajoon ci wàllu retraite am ak yooyu. Mu ne ko da ngeen di xalaate ni tubaab yi di xalaate, te loolu du yoon. Mu ko tubaab yi ñoom la seen baay di màggat, ñu sànni ko ca maison d'asile yi, xaw ma naa nga, wala sànni ko ci kër gi, du génn, mu nekk fay jooy. Ñun nag duñ def noonu. Mu ne damay woy di liggéey fekk maa ngi koy man di wàcc liggéey. Bànneex boobu mu amoon mooy doon benn nit boo xam ne ànd ak atam. Gis nga ko bi muy ko sëñ Muntaxa recevoir, mu dem bay wax ne sax li nga xam ne mooy autoroute Ila Touba bi, su ko xoolee ak ndànd fay-fay gi te dara amu fa ci garab, war nañ fa def lii, war nañ ko def lii, buñ ko defoon ñu dénk ko ko ak yu demee noonu. Kon da ngay xam ne bëggoon na opérationnel. Nga gis bi mu mujjee ci yoonam bi, nga gis ay nit di ko seeti, ñu jékki-jékki ngóor si ne ràpp kër gi, nit mënatu koo teg bët. Nit ñi ñu ngi doon wuti audience di dem, que ça soit muy opposition wala bépp doomu Sénégal. Doom ji ci boppam ju góor ji, loolu neexu ko, mu tëj fa. Am na ay jamono ay kilifa sax ci parti bi bëgg fa dem, duñ ko gis. Pour moom bu ko tijjalee opposition bi, mën nañu waxtaan ak moom, mu jël décision boo xam ne du ko gënal. Beneen bi nga delluwaat ginnaaw ci bi Wàdd tollee ci at yi, jékki-jékki defaraat parti, renouveler ko. Boobu maa nga fa, boobu génn guma, jël secrétaire général adjoint, toppale boppam ci Bara Gaye, topp ci boppam ci moom, mu jël bureau jox ko ne ko doxalal. Bara Gaye commencé di doxal. Man bi ma Bara Gaye recevoir, ñun boobu maa nga fa woon, ñun suñ délégation ay siré si ak yooyu. Li ma ko doon gën a wax mooy PDS niñ ko doon gisee ci manifestation yi, gisatuñ leen. Niñ ko daan gisee ci soxla askan wi, gisatuñ leen. Bu njëkk boo masaana woote mars ba ay 2014 jàpp 2016, PDS fay ëpp dans un premier temps, suivi Khalifa, après Iddi, Pastef doogu ñëw, Pape Diop bokk gis-gis, ñuy dem ba mu yàgg PDS ngay wax, Pastef doogu ñëw, Khalifa topp ci ak yooyu. Ñu dem ba mu yàgg soo dematee mars gisatoo. Am na benn manifestation bu may dem booba, samay naataangoo yoo xam ne PDS ñu ne ma lu tax may dem, parce que parti bi nangam. Ma ne ko non, man réew mi ma booleeg parti bi.
Moo tax ma mujj dugg ci parti bi di militer soxla askan wi. Su ngeen toogee di yàcceerlu bon ak yooyu dajeeg nag bi ñu joxee Bara Gaye pour mu doxal yooyu laa ko wax. Mu ne ma yooyu da nga gisaat PDS ci biir nam daan gisee, parce que góor gi jox na ma moyen yëpp, maa ngi waree doxal. Commencé déserter parti bi, man mi sax ma jël sama matériel doon ko maye pour éclairage ak yu demee noonu yëpp, pour ñëpp jàpp ci quoi, sotle Bara. Mais ma jékki-jékki affaire yi tendeefal di am ba ma jàppoon ne sax Bara Gaye la quoi, ma xëy mere ko. Am ku ma xool ci parti bi, du ma ko tudd quoi, parce que moom mi ngi ànd ak parti bi ba léegi. Comme Bara Gaye génn na, Bara Gaye lay tudd. Mu ne ma lii du Bara, diw la, Karim la. Te pourtant man su ma demee ba militer PDS, mën naa ne même bu ma bëggoon PDS ay temps, mais mujjoon naa le fait que ma nekk Karimis moom mujj tax ma jënd carte PDS, parce que man wax ji yëpp mosuma votel Wade élection présidentielle, malgré moom laa bëggoon. Mais biñ daanoo ba pare 2012 ci laay doog a voté, mooy élection législative yi ci topp. Kon su ma demee ba gis loolu ak ni ñuy gàllankoore Bara Gaye ak yu ñàkk fayda yu bari yu ñuy wax, même démissionné woon naa fi MLK pour rek bàyyi ni samay activité nekk di suivre boobu bi tout temps nekk ci parti bi, lu bari ma bàyyi ko. Mais par sama coordonnateur woon Alinar, ma koy saluer de passage, bi ñoom Omar Sarr génnee pour dem ci Macky, moom mu génnaale ba pare te consulté wu ñu yëgalu, te man bëgguma lu ñàkk fayda. Ma ñëwaat toog jàkkaarloog moom, su génnee ma génn. Bi muy dem ñaari nit topp ko, il a fin il a en fait dafa mujj ñëwaat toog ci parti bi. Maa ngi fàttali ko am benn jigéen bu ñuy wax Jeanne Semedo, xaritu Karim la, faatu na ci Covid bi. Xam ne bi mu yëgee loolu moo may doog a jox nouvelle Karim. Donc moo doon dox sama diggante ak moom lu ci ëpp quoi, wax ma lu mu ci bégee ak yooyu. Ma ne ko defuma ko pour moom, dama ko def pour man, parce que man dama jàpp ne Ali su fekkoon daf ma woo ci dara ma fekk su buy bàyyi daf ñu war a dajewaat ñu réunir pour mu teg. Mais defuma ko pour Karim, dama ko def pour sama bopp. La preuve en est que bi ñuy tudd MLK, mouvement libéré Karim, bi ñu demee ba Karim libre, bon, maanaam genre libre dem Qatar, gars yi dañ ne dañu waxoon ne nan la ñuy xalaate mouvement bi su Karim libre, am ku ne woon liggéeyal Karim, mais boobu discuté wu ma jox. Léegi nag bi sa waay génnee ñu ne la ñu waxoon nañ ko def léegi liggéeyal Karim, ma ne loolu non, liggéeyal moom amul benn mouvement bu may bokk buy tudd liggéeyal diw, loolu soumission la. Bon, coow li am, ñu def ci trois réunions doog a juboo ci. Man ma proposé liggéey ak Karim, xam nga loolu moo gën a niru. Mais nit ñi parfois dafa mel dañuy tënk seen bopp def jàmm. Bi ma demee nag affaire yi tendeefal yi commencé metti, ma xool yu sew yi Karim doon def Bara Gaye ak ñeneen, ci laa nag démissionné ne kii moom mënatuma jiite. Fii may waxee ak yow sànq rek maa ngi gis li ma ci metti nag, man xaw ma ndax ku mën a am possibilité bloqué nit, parce que këfam gi gis nga ko mi ngi nii, soo suumee zoomé nii moo nekk nii, bloqué naa, mais teewul saa yooyu kii ay nouvelle am di wàcc ci WhatsApp bi. Comme moom WhatsApp bi lay yore kii, maa ngi ko dégg léegi muy liir bay wax naan: "Je viens d'apprendre que Ousmane Sonko est en négociation avec le président Macky Sall en vue de sa prochaine libération." Xam nga yi nan la nit di déggee ci nii rek di dégg lii, yow du Sonko. Xam nga jom laa mën a toppe nit. Dinaa ñëwaat ci li nga waxoon, lettre bi du lu Wàdd bind.
Ayo, da nga jàpp ni lettre bi circulé du signature Wade te du moom.
Wade, maanaam signature Wade la, mais boo xoolee dañ ko ci maanaam scanné teppi taf.
Yow loolu nga jàpp kon.
Li ma jàpp looloo am.
Abdou Diouf aussi.
Abdou Diouf dese na maa leer, parce que moom lu nekk, parce que bu may wax loolu bu Abdou Diouf, même boo xoolee maanaam da nga xool sax li nga mën a xool ci signature Wade bi, soo ko indi woon mënoo koo gis ci bu Abdou Diouf bi. Yàlla rek a tax may kii, maanaam bon, bu Abdou Diouf bi ci lañ ma gën a mën a naxee man que bu Wade, parce que bu Wade bi dafa am lu tax ma xàmmee ko. Am na décision yu Karim avant Wade di defaraat parti bi, parfois ñu def comité directeur signé par Ablaye Wade te Ablaye Wade du yëg, mooy signature bi nii la demee rek teppi taf. Ñi koy kii buñ ko.
Donc da nga jàpp ni texte bi keneen moo ko saisir, ñu jël imité Signature Wade def ko ci.
Saisir, nangam, nangam.
Loolu nga jàpp.
Maa la ko wax. Te wax ji dafa am beneen lettre bu Karim bindoon ci jamono, mooy bu mu naan Nous appelons l'ensemble des dirigeants politiques et du pouvoir et l'opposition, nangam nangam. Maanaam yooyu texte bi dafay méngoo ak li mu waxoon, day méngoo ki waxam. Mais man li ma ciy jublu mooy signature bi laay wax ne c'est pas authentique. Maanaam signature wu nit la rek bu ñu teg ñëw def ko fii Moom loo ko nit.
Bu ñu teg ko.
Bala ñuy wax, dañu war a xool authenticité waa ji. C'est que Karim li mu nekk def baayam moo jekkut, moo yiwut, tax na ba Wade sax malgré lu mu defal Sénégal ak as néew. Mais même bu ñu waxee ne ñoom ñaar buñ ci liñ wax, ma dellu ci biir liñ daan wax, dañoo opposé ci nangam ak nangam. Abdoulaye ñaata yoon la opposé Abdou Diouf di dal ci kawam? Mais bu dialogue doon am pour ñu taxaw di wax, mais ñoom ñaaree dialogue. Xam nga dafa am lu gars yi war a xool. Gis nga tappale boo ci nekkee ak boo ci nekkul bokkut. Xam nga lu tax tey dialogue Macky Sall bee mu doon lu ñàkk fayda? Xam nga dialogue bu demee ba nekk nga dugal ci ñëpp, mu supp kànja, ñi tekki daraak ñi tekkiwul daraak, wala ñi nga xam ne dañoo créer ay parti te yow lañ fa nekkal, ñu ñëw ci dialogue, boo joxee ñi parole, jox leen parole, parce que da ngaa ñëw ne da ngay jox parti au pouvoir benn parole, jox parti nangam, ñii nangam, ñaata nit nangam nangam, te fekk yow ñi ngay wax yëpp ñoo yow a yem. Bu doon dialogue bu sincère, est-ce que xam nga tey suñu demoon ba yegg ci Sonko mën na wax ci turu opposition bi yëpp, yóbbaale leen géew, te alors que boo jëloon ñeneen ci opposition bi duñ man loolu. Jëfam ak gëddaam ak maqaamaam moo yegg foofu, ak lu mu def jàkkaarloog Macky nekk son farouche opposant. Beneen bi mooy bu doon am day am ay préalable.
D'accord, ça foofu dinañ fa ñëw balaa ngay dugg ci point boobu balaa
Mais pour wax la ci kii bi mooy na nit ñi xool authenticité
kii bi, document bi daal.
Ak at yi Wàdd am ak kañ ngeen gëj a gis Wàdd. Gis naa
Ak li mu bind, est-ce que dina bokk?
Gis naa nag ñu jël benn vidéo boo xam ne ba mu sole woon lu baxa, modifié ko ba mu sol lu meuf. Xam nga dañuy bëgg ñoom li ñuy def sax mënuñ ko. Boo ko xoolee dil bi moo dut set, dagg kàddu yi ba mu mel ni Wàdd li muy wax tey actualité tey la, mel ni dafa wax yooyu nañ ko baax. Gis nga pour man Wàdd, Karim dafa xañ baayam pouvoir, parce que wax ji yëpp nag boo xoolee ñi gënoon a jàkkaarloog Wàdd, liñ defoon seen fasu xare mooy dévolution monarchique, wàcc jox sa doom ticket présidentiel, wax waxeet. Mais wax waxeet bi sax du problème mu woon nit ñi, problème mu maanaam nguur mën a rëcc ñu koy doonante. Loolu moo taxoon sénégalais yi jóg, nguuru baara yi ko moo taxoon sénégalais yi jóg. Tey loolu mën naa ne kon Karim a yàqal baayam, te ba nëga ni mi ngi woy au lieu mu sang deru baayam, mais mi ngi koy gën a ñàkkal fayda. Yi ñuy wax yëpp lu waaye rab rabbaale ko ci. Man nag boo gisee may wax li, au moins nit la boo xam ne comme Wade, koo xam ne dama ko bëgg sama xol, dama ko sopp ba nëga ni, mais am doom li ñuy wax wuy dana jur xatax. Ci Abdoulaye Wade laa ko gisee ak Sidi Lamine. Xam nga wuy dana jur xatax?
Non.
Wolof bu waxee wuy dana jur xatax, maanaam man ngaa jur sa doom te du la niru.
Mais lu waral wax boobu aussi? Parce que da nga wax, waxoo ci Karim kese, mais da nga wax ba boo bëgg ci boole Cheikh Niass.
Waaw, non, Non, bien sûr. Koo xam ne yow bu doon sa bàyyi tey li muy def, li ngay taxaw di def, liñ la bàyyi la. Xam nga bu nit ñi xamee Seex Sidi la, bu nit ñi bëggee Wolf Sidi la, te Sidi moo taxaw wax ne na ngeen fexe ba bu leen war seen askan, na ngeen fexe ba bu leen fooyee seen askan, lu ngeen man, lu ngeen ci mën a amee, man joxuma leen ko, billaahi askan wi moo leen koy jox. Man Sidi du ma seen patron, kenn du seen patron, askanu Sénégal mooy seen patron. Kon Wolf dafa doon moomeelu askan wi. Su may wax loolu nag mooy ku nit ku faible koo xam ne ba pare émotif. Xam nga si Sidy Lamine n'était pas émotif, doonu nit bu faible.
Mais ça aussi, il faut dire que boo bëggee régler problème te nangu woo waxtaan, loolu aussi solution du am.
Non, déedéet. Waxtaan ak nan ngay waxtaan ak kañ ngay waxtaan ak lan ngay waxtaanee daf ci am solo. Xam nga Cheikh Niass bu fekkee ne am na xam-xam, parce que juriste la, waroon na mën a xam ne Walf li ko coupé moo coupé woon internet, mooy coup de fil moo ko mën a indi. Li def pression ba internet ñëw mooy def pression ba Walf ñëw. Même booy waxtaan ak moom génn di def déclaration bu ñàkk fayda boobu, nit ñi di la xeeb. Foofu la Sidi Lamine, Macky Sall recevoir na ko comme nii mu ànd ak Kamu père Kamu ak nangam biñ ko fi tegee, mais bi mu wàccee ci escalier yi, lu mu wax lu dëgër la wax, wax lu wér te wóor, mais nekk di layam layam yi naan nee na yëgul woon sax licence bi la yëg, mais loolu ay caaxaan la. Ay kàcc. Loolu kan mooy wax?
Moussa Bocar Thiam yebut Macky Sall. Gis nga Macky Sall boo amoon ñoo xam ne mën nañoo def leneen lu mu yëgul, kon du def problème yi, parce que li muy def bari na ñoo xam ne xam nañ ne baaxul, mais amuñ fitu ne ko lii ngay def jaaduwul. Te pourtant doone ma amuñ xam-xamu xam ne li muy def jaaduwul, mais ragal ko moo tax erreur yi mu dugg. Kon bu Seex taxawee di layaam layaamee ka lim di ko fii nga njëkk a waxee ne la xotti nga sa carte d'identité naan li ma defal Sénégal, Sénégal la tax sax fa ma nekkoon hygiène de vie bi ma amoon bi ma ñëwee ci Sénégal sax defatuma sport comme noonu. Mais boo defut sport yow la. Fii ñaata nit ñoo fi nekk di kii, da ngaa topp sa ndeyjoor bi rek. Soo wàññee lekk gi, wàññi nangam, doo pata.
D'accord.
Non non non, xoolal, xam nga man, non, man awma problème mu.
D'accord. Ça
Xam nga dama sa benn naataango wolof, xam naa boobu sax moom fekk na mu xam ne indiwaat nañ signal, parce que bi ma koy mooy le dimanche ci kii bi, mu ne ma yow saa da nga daan def suñ tëjee Walf da ngay indi sa décodeur ba foofu teg ko fa. Loolu laa daan def, dama daan ñëw yi ñu tëj Walf yëpp, yaakaar naa ñetti yoon def naa ko, jël sama décodeur dem yóbbul leen, ne leen fekk ñëwaatu soxlawuma ko. Décodeur bu ngeen émetteur bu ngeen dul émettre soxlawuma ko. Bi yoon defuma ko. Bi mu ma ko interpellé wax ma ko, ma ne ko diw, mu ne ma ne ko fu ñuy feese kenn du fa jàmbat góom. Li leen dal moo dal askan wi, moo dal borom boutique yi tàkk, moo dal ñeneen ñi ñu tëj, moo dal ñi liggéeyul. La ñu ko teg nag la ñu dajee fenn joxante rendez-vous ne dañuy dem place de l'Obélisque pour faj ko fa. Kon yéen bu askan wi te waree dajee place de l'Obélisque ngeen woote seen kii, xeetu égoïste la quoi. Benn instant.
D'accord. Ku nekk am nga.
Kon la ñu war a faj, non, ku ne da nga am naqar yóbbu la fee. Sidi Lamine ba muy wootee 19 mars place de l'Indépendance, soxlay askan wi yëpp lañ fa yóbbu woon, soxlay ouvrier nangam ak nangam yëpp, teewul ñëpp ko fekk. Kon su fekkee réew mi moo xew rek, maanaam égoïste la ci Walfadjri muy taxaw di beruk nangam, mënoon na bëtal aj beneen bis wala nangam ak la preuve mi ngi nii, ñu ngi leen di teg bët nag di xool. Walf moom xam nga lan lañu si lan lañ seex ëppale mooy lay dox ci kër ga mu am fa baat di ko doxal, dividende yi ya cay génne mu mën koo séddoo moo ki rakkam. Yàlla na leen rees, yàlla na gën a sakkante barkeel.
D'accord.
Waaye nag doxin Walf moom dañ leen di teg bët di leen surveiller, parce que ka ko sanc moo ne woon moomeelu askan wi la.
D'accord.
Comme bu leen dara jotee ñun ñëpp ñu jóg, waaye na nga cay taxee bu ñaawee it ñu ne la ñaaw na.
D'accord.
Kon foofu it encore beneen wuy jur na foofu xatax.
D'accord ça. Voilà, ça dama bëggoon ñu ñëw ci tey plateforme Aar Sunu Ay Élection woote woon nañ li nga xam ne moom mooy rassemblement. Démb si guddi gis nañu le préfet de Dakar mu génnee arrêté xam le ni marche bi daf ko interdire. Motif yi mu joxe mooy jàpp na ni itinéraire bi ñu joxe nee na dafay andi blocage foofu, ba tax na moom nee na dàq na boobu itinéraire et que ñoom nañu proposer beneen itinéraire bu bokkul ak itinéraire boobu pour que ñu mën a amal marche bi. Maintenant li ma bëgg a wax foofu tey mooy li jëm ci côté Dakar, saa yoo leen fa demande, saa ñu fa demandé rassemblement du sotti. Est-ce que tamit ñoom duñu proposer feneen? Exemple terrain ak APEX mi ngi fi, feneen ak feneen mi ngi fi. Xëy na cette fois-ci bu ñu demandé feneen fu bokkut ak foofu dinañ leen mën a jox ñu def seen rassemblement.
Weddi naa la parce que Sidiki Kaba bi muy doog a jël fonction def nañu woon déclaré woon, te del bàyyi baatu demande, déclaré la. Parce que yooyu bokk déedéet, non non déedéet.
Waaw, d'accord ça xam nga xam nga xam nga xam nga xam nga tey
Baat yi dañoo am sens niñ leen di waxee. May ma rek, may ma rek ma wax.
Waaw, non, je sais, mais dama la bëgg a expliquer ne la tey ku nekk ku nekk ak li ngay sa degré de compréhension.
Oh, bul ma expliquer li nga wax, dégg naa ko. Waaw, moo tax ma war a dimbale.
Tey moo bu nekk am nga.
Nekkuma di wax ak yow.
Ok, d'accord, allez-y.
Man sénégalais yi laay waxal.
Waaw, d'accord, allez-y.
Baatu autorisation ngay teg ci suuf, déclaration la. Du woonatut lees di tàggoo, lis di yëgle la. Kon dañuy d'accord foofu. Bi Sidiki Kaba di doog a toog def nañ déclaration rond point Sédo foofu fi ñu war a déparé jëm école normale, foofu lañ déparé woon jëm rond point Liberté 5, dëggam déet, te amoon nañ ko. Lii nag man dafa am lu ma ci seetlu, muy benn genre respect boo commencé am ci entre autorités yi ak population bi. Parce que ka fa njëkkoon a nekk wala karaan kii da ngay ñëw rek daa mel ni copie collé la yor. Waaw, entrave de libre circulation de nangam nangam, daal di ne interdiction nangam, affaire yu ñàkk kersa, ku ñëw boobu la lay dox. Bii gis naa ne évolué nañ, bii xaw nañu respecté sax ñi leen di wax ba wax leen sàkku ci ñoom su ngeen ñu manee. Gis nga problème bi, lii mooy li war a am. Mais nag loolu teewut man xeeb naa tey ñiy organiser trop tey, parce que man mënuma d'accord lu la constitution bi may.
Nga naan parce que bu ñu doxee, démocratie dafa bokk ci luy dundal dëkk. Dafa bokk ci ñi war a xëy liggéey dem seen ay soxla. Noonu la dëkk bi war a nooyee. Problème bi nag mooy, pour man, comme ñoom dañoo woote woon rek te ku ñu woowoon da nga ñëw. Tey ñoom ñoo ko ajal seen bopp. Bon, xeeb naa leen ci di wax ne l'opposition na ñoom bu ñu sax sukkandiku ci li nga xam ne moom la ñu ajaat, parce que dañoo ne ñoom tuxal nañ ba samedi. Comme proposé nañ leen nangam samedi 16. Xaw ma samedi.
17 avril.
17.
Astafurlah, 17 février.
Voilà, bii nii. Bon, wax nañ ko, mais bu mu ñu tee, parce que problème bi mooy man bu fekkee ay nit yuy layaam layaam yi ñoom ñoo dem nangam, kenn warta compter ci ñoom. Man foofu laay waxee. Pour man tey woote tey bi dafa waroon a am beneen woote boo xam ne dañ ko doon woote feneen, comme ça en cas bu ñuy layaam layaamee ñu mujj jël. Mais gis nga ko far li ñu anéantir. Dama gëm ne manifestation loo xam ne constitution bi moo ñu ko garanteel, li muy wax ni ajutam ngooñ nit ñi marche silencieux la ñu woote. Su fekkoon ne interdit wuñ ko, te man ma yàgg ko wax, marche kenn du ko autorisé, dañ koy interdit. Li tax ma wax loolu mooy aji dox ñaxtu gi su fekkee ne ñëw na di yëglu, daal di sàmmonteeg 3 fan gën caa néew, 15 fan gën caa bari, loolu dafay daal di dox bi day daal di yell ci moom. Maanaam li ñuy wax day automatique, maanaam autorisation bi c'est automatique. Fii ak maanaam préfet bi wala nangam gisul ne lii dafa nar a yàq, dañ na ko lenn képp moo mën a yàq nga tere la, nga moo la mën a may nga tere manifestation: risque réel de trouble de l'ordre public cumulatif ak manque d'effectif. Kon lii mu wax tey ne dafa yaakaar ne dafay yàq itinéraire bi nga xam ne moom la ñu tànn ak heure bi day ralentir, risque de ralentir, perturber gravement libre circulation nangam nangam. Loolu noonu dañ ne la dafa waroon a cumuler ak takk der yu tee man aji ñaxtu yi suñu leen joxee foofu, buñ laajee dañ leen a war a jox ñay kii yor seen oto yi. Tey yaa ngi nii booy def fii travaux, du dafay perturber circulation bi, du da ngay def déviation. Manifestation noonu la demee. Xam nga tey bu doon manifestation fi ngay xam ne noonu la war di demee, ñii di woote manifestation tey bu leen kenn wuy siwul woon, maanaam nga woote manifestation kenn wuy si la, xam nga du xat. Léegi kon bu la mbooloo mi wuy see, mooy léegi mbooloo mi ñoom ñooy moment boobu ñoom ñooy gën a yell ci dox seen ñaxtu que ñi nga xam ne que ñi ngi dox que ñi ngi voilà Que ñu ngi circuler.
Étant donné que tey ñi di circuler yëpp bareetul.
Parce que problème bi mooy boo leen jéemee xañ mooy yàq circulation. Waxuma la mbedd moom, waaye meneen mbedd, meneen mbedd, parce que li xew keroog lan moo doxati? Commerce bi taxaw, leneen ak leneen Kon moo lay xamal ne lii mu
lépp taxaw. Et puis tey fi ñuy wax ak yow, depuis ce matin daggaat nañ li nga xam ne moom mooy connexion données mobile bi.
Léegi waaw.
TER bi actuellement suspendre nañ ko.
Dawul.
Lu ci bëri activités yi nit ñi commencé nañu sax tëj seen place parce que dañu jàpp ne li xewoon vendredi mën na xewaat.
Léegi nag fi ngay xamee nag ne entre Jet d'eau ak école normale 1 kilomètre bu ko matee ca la yem. Léegi yow dagg nga données mobile yi, te bu mbir mi jollee ci itinéraire 1 kilomètre day mujj nekkaat yeneen axe yëpp ay bloqué. Léegi li mu wax ni fan la tege? Gis nga dëkk suñ nekkee ci bokkeef, maanaam li ñuy wax république mooy bokkeef, dañu war a sàmmonteeg li nga xam ne wàccoog li nga xam ne moo nekk ci biir. Léegi nag leneen nekk fi muy ñun moom ñu ngi ci jamonoy campagne. Ku mu neex génn campagne. te dañuy campagne ba mu neex.
Alors ça balaa Balaa ngay dugg foofu, dimbali ma rek, parce que foofu bokk na ci point yi ñuy tëjee. Actuellement nii mbirum amnistie mi ngi lëmbee dëkk bi. Ñu bëri ñu ngi naan même su fekkente ni noonu la war a demee, Ousmane Sonko am na yenn conditions yoo xam ne waru ko nangu, parce que tout simplement moom opposant bu radical la. Muy benn. Deuxièmement mooy même bu nekkee opposant bu radical, am na ñuy wax ne warul sax dialoguer ak njiitu réew mi. Mais tey su fekkente ni loolu moo mën a sauver dëkk bi dans l'impasse, est-ce que jotul aussi yéen seeni ñooñ ñu comprendre que ni Ousmane Sonko war na mën a jàkkaarloog ma njiitu réew mi ngir waxtaan ak moom?
Xam nga luy sauver dëkk bi? Wax Macky Sall dëgg, mu continuer bàyyi nit ñi ñi muy xañ ñu campagne, ñu continuer campagne, te xam ne dañoo nekk ci campagne.
Te constitution bi loolu la dëppool. Élection yi ñu organiser ko ci 25 février bii, 2 avril mu wàcc. Loolu mooy dëgg, mooy liy indi jàmm. Jàmm day tege ci dëgg. Naaw feq gi lañ war a bàyyi. Beneen bi nag mooy ci wàllu dialogue. Ousmane Sonko bu demoon ba jàpp ne dafa war a dialoguer ak Macky wala ku mën a nekk, am na confiance askan wi te xam nañ du jaay réew mi. Mu ngi mel ni pourtant Ousmane Sonko da daan wax naan du toog ak Macky. Bi Covid ñëwee mu xam ne lii leneen la, daa dem toog ak moom. Te ba mu toogee lam fi wax, nit ñëpp xam nañ ne su ci nit ñi jaaroon tey duñu am problème. Dafa mosoon nax, dafa mel ni dafa xamoon ne dinañ dóor xaalisu Covid bi. Gis nga ci lim ci wax, wax fullaam, dóor njaabam mu rafet, génn dem yoonam. Dama lay wax ne gis nga Abdoulaye Wade la mu amoon ci giita ngaas ak Abdou Diouf ba ñu xam ne farouche opposant la. Ba waxuma la dialogue, waaye bu duggee ci gouvernement am sax kenn du ne dañoo dil. Dugg ci gouvernement loolu moo gën a metti. Conseil ministre di am te xel du ñaaw. Lu ko raw la Ousmane Sonko am jamono jii. Ñii di wax nii picc bi ci ndobin la, ramatu da cay naawandoo rek. Xaw ma lu am, xaw ma lu amul wala nangam nangam. Gis naa sax ñeneen commencé Karim Wade ak
Karim def na benn post léegi ne jot na yëg ni Ousmane Sonko mi ngi négocier ak njiitu réew mi. Xam nga loolu ànd na si te aussi bëgg nañu libérer ko, di féliciter aussi Alioune Tine ak Pierre Atepa. Donc moom aussi gëm na ni loolu bokk na ci li war a libérer réew mi.
Non, déedéet, libérer réew mi mooy ki nekk ki ñu dénk réew mi mu doxal dëgg. Ñun amuñ crise, moom moo am crise.
Mais wàllum amnistie boobu nga xam ne ñu ngi koy wax.
Moo dul yoon. Xam nga Ousmane Sonko pour nga bàyyi ko jarut amnistie, amul lenn lu ko bàyyi ci kaso. Projet Adji Sarr la ñuy wax, contumace bi ci la tëb, dañ ko war a indiwaat. Kon loolu waru ko yóbbu kaso. Dañ ko giiñ ne ko
dafa sàcc téléphone.
Dafa sàcc téléphone, nangam nangam.
Jëlaat yeneen chef.
Loolu ci ay loolu ci ay Accusation, ay accusation képp la.
Sept chefs d'inculpation.
Nañ ko bàyyee liberté conditionnelle bi mu nekkoon, suñ ko soxlaa woo ko. Mu génn. Joomaay noonu, ñeneen ñi jàpp ñëpp noonu, wala ñu taxawal leen àtte leen. Buñ leen àttee ba pare ñu dem ba bu doon loolu dafa nekk ci seen ndodd comme ni mu nekkee ci ndodd Karim Wade ak Khalifa, ñooñu la ñuy waxal amnistie. Ñii jaruñoo amnistie bay wax amnistie générale wala nangam. Gis nga amnistie générale yëfi tappale la. Ousmane Sonko ku ko bëgg a jàmm am nga génne ko ci kaso bi, génne ko, amul benn loi booy yàq.
D'accord, kon yow àndoo ci projet de loi sax bi ñu fa bëgg a jaarale assemblée.
Ban jaarale? Gis nga loolu buñ ko defee askan wee war a wàcc taxaw ne doy na, parce que dooma nit.
Et puis surtout émeutes yi amoon mars ak juin.
Non, xam nga tey vérité et réconciliation kenn bañu ko, comme le fait Afrique du Sud ak Mandela. Nit ñi dañuy jaawale loolu. Dafa am ñu ñu àtte woon ba teg leen lii, ñu xam ne liñ leen mosoon a teg du dëgg te àtte nañ ba noppi. Maanaam réew mi xam ne àtte bii da cee juumu, ñii mu àtte woon da cee juumoon, mu defal leen amnistie générale wala yu demee noonu, ñu ñëw taxaat mooy vérité, ñu waxante dëgg ba pare xam kan moo def leen doogu juboo. Problème boobu loolu ku ëpp Ousmane Sonko xol bu rafet gisuma ko, loolu mën na ko, mais ñëw di tappale ak yooyu Ousmane Sonko muy dem di taxaw dana loolu sax bëgguma ko di wax, parce que problème bi mooy doole ñi nga xam ne ñooy sympathisant Ousmane Sonko dafa nekk ci wóolu giñ ko wóolu, doole yi Pastef dafa nekk ci wóolu giñ leen wóolu. Loolu mooy wax ci wóolu gi ñu kóolute gi ñu
Confiance bi dox ci digganteem ak population bi.
Population ak seen parti ak yooyu, loolu seen doole la. Jubu bu law fal bul ko folli. Te jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoo ngi safoo Ousmane Sonko dëgg la na ñoo def sa benn faux profil commencé di fen say fen, taxaw naa non man sax bàyyi naa man nangam, teew xamagoo gisagoo dara keew nit ñi ngay génn ñu naan démb Alioune Tine lañ nit ñi déggagul mu wax.
Waaw, parce que nee na peut-être dans les jours à venir Ousmane Sonko mën na retrouver
liberté. Waxam la, waxu kuy defaral. Te man ku mel ni Alioune Tine aw maag moom problème ci foofu mu jóg di dox. Parce que lii muy dox bu ko suñuy kilifa doxoon day rafet. Dem nañ toll nañ foo xam ne mënatuñ ko. Xam nga lu tax mënatuñ ko? Parce que dañoo seetaan. Parce que mënatuñ ko mooy bi Macky jekkoo waxuñu, te biñ jekkoo Macky lañ waxoon. Alioune Tine nag au moins bi ñuy jekku Ousmane Sonko dem na toog waxtaan ak moom bañ teg seen boolu ceeb bu weex di ko añ. Waa APR taxaw naan Pastef la, di kàcc seeni kàcc naan waa Pastef la, ñenn ci waa APR di taxaw te taxul mu doon Pastef. Atepa Goudiaby fii lañ taxaw ne escroc la, te pourtant tey moom ak Alioune Tine ak ñeneen ak ñeneen ñoo nar a régler. Bu régler dee am affaire yi bu demee ba sotti, loolu dama koy souhaiter. Mais mooy Fi ma leen di xaar mooy ñu wax dëgg. Waa ji xam nañ ko, ñu war a wax dëgg. Ousmane Sonko jarul ñu naan amnistie wala nangam, parce que problème bi mooy mbedd mi ñuy sol, buñ la fa solee mooy amnistie. Ki rey bañ xam ne rey na, wala ñiñ rey bañ xam ne dañ leen a rey, ku leen rey, ñooñu dañoo bëgg a ñëw rek daal di leen fàtte.
Dëxëñ lépp daal di teg.
Yàlla tere, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu wor la. Léegi su fekkee nag li concerné Ousmane Sonko, soxla wut nga koy amnistie, bàyyi ko liberté conditionnelle rek. Problème bi maanaam ñu xam kan moo kii, ndax Ousmane Sonko moo rey lu nit ñi wala moo yónni ñi nervi yi ñu doon tiire wala nangam nangam, loolu dafa war a feeñ. Te loolu buy feeñee kon loolu dëgg sërëx la, parce que lan yor réew, au lieu nga defar démocratie am, au lieu justice am, nga bàyyi injustice di régner, ku la neex tëj, ku la neex tëjji, nit ñi nga leen di détenir arbitrairement, tàngal xolu ñëpp, ay nit taxaw di rey, ñu war a def ay enquête, enquête uñ leen, loolu yëpp bu daanoo sa kaw yaa yay tiit. Kon élection yi am, nga ne doo def kii, élection yi am te mu wóor na ne Diomaye ko nar a gagné, mais yaay tiit, parce que problème bi mooy li ci Diomaye sax mën naa bañ a, li ci Ousmane Sonko mën naa bañ a nekk ci Diomaye, parce que Diomaye amul benn gaz bu mu jox kenn. Ousmane Sonko au moins toog na fenn ne bu ma jëloon dëkk bi du ma fayantoo, justice laay bàyyi mu dox li mu war a dox. Yaa yay tiit, mag mu jëluy jooy moo xam la tax muy jooy. Tiit dong ko jàpp. Léegi nag problème bi mooy, xam nga dafa am lu suñ borom defal Ousmane Sonko ci loo xam ne dañ ko maanaam kàccal. Démb rek maa ngi koy wax di ko joxe message ci gaalu yonent Yàlla Nuux gi. Ngeen bàyyi ma nag, damay jàngale wolof. Ok, gaalu yonent Yàlla Nuux gi, Nuux da leen a woowoon ci dëgg ak doxal dëgg ak gëm Yàlla wala nangam nangam. Dangay dem ca laaya ja sax mu naan ja'alu asaabi'ahum fi asnaahim, maanaam dañ daan dem bañ a dégg li Nuux di wax, dañ daan sakk seeni nopp, see sakke seeni nopp, jël seeni waaram di sakk seen nopp nii pour bañ a dégg li mu wax, boole koog di ko ñàkk kersa. Bi mu demee ba naagu ci affaire yi, suñ borom digal ko mu defar ak gaal, maanaam bato wala gaal. Gaal gi ni mu tegee noonu, nit ñi pour saboter Nuux dem ci gaal gi di fa duul. Xam nga luy duul? Mooy dem di fa jonkan daal, di fa dem toilette. Loolu mooy duul. Danga ko xaw a booleeg lii xew nii. Ñu duulee gaal ba gaal gi fees, gaal gi daa yàqu, ki ko defar mënu koo jariñu. Faaw mu raxas ko, pour nga raxas ko problème mooy am. Léegi nag Yàlla jékki-jékki wàcce fa ab woppi ràmm. Xam nga luy ràmm? Comme ay wagaak, koso kosaak, ay picc yu metti yoo xam
da genre variole.
Voilà.
Ak varicelle.
Waaw, léegi nag nit dem faraat ci gaal gi saf duul, dem di duul, far affaire yi tànk bi tarxiis, duul yi taq, fu mu ko taq rek wér, maanaam waga ji, ràmm gi di wér. Mu ne nii diwu fii wér, diwu fii wér, mu diw taaxoo lépp daal di wér génn. Nit ñi xam ne lii ko wéral, ñu ne duul yañ duuloon te gaalu Noox ga day ndege mooy faj suñ ràmm ji. Ñëpp dem di taaxu rek.
Di wér.
Biñ taaxoo di wér, dem ba ñenn te population bi bare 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 looloo leen daloon. Léegi nag duul yi jeex na, nu ñuy def? Ñu dem rooti ndox mu géej di ko ci sotti, di ko raxas pour man maanaam fii xeeñaay beeg yooyu yëpp, affaire yi ñu koy sangoo. Léegi nag duul yi di wér, maanaam mooy duul yi ñu duulaloon Ousmane, tey nga indi ko ci Ousmane Sonko, mu indi ko ba duul lañ doon wax, tey muy fen. Xam nga fen tamit wolof da koy wooye loolu. Giñ nañ ko fi lu nekk, tey nit ñee ko fi commencé.
Sax yow lu nekk yaa koy wax.
Ah déet, non, dañuy jàngale, damay jàngale, métaphore laay wax di. Bu mu la jaaxal.
Non, du jaaxal.
Tey yaa ko taqaloon.
Ja, loolu mënuñoo jaaxal en fait, parce que on comprend ce que vous voulez dire.
Léegi nag Tey mi ngi mel ni jëlal Ousmane Sonko mu nekkoon gaalu Nuux ga.
juste que li ngay wax. Parce que gis nañ fi réaction de Charles.
Léegi da nga naan Déedéet, bul tudd kenn, parce que li may wax dafa xaw a doy waar.
Li ngay wax ni gis nañ ko ci
Koo tudd day mel daa dugg ci biir. Dañ koo duulal a duulal a duulal a duulal ba mu taq rip. Léegi nag ñoom ñu ko duulal, ñoom ñoo taxaw di ko mar pour mu set. Xam nga looloo neex. Mooy léegi dañ ko war a setal ba mu set ci seen làmmiñ yi, mu doog a ñëw taxaw diriger dëkk bi. Yàlla loolu la defal Nuux, setal ko ba mu set. Am na ñoo xam ne nattu na leen, ku mel ni Yuusuf, gis nga ko. Li may wax nii nag, xam nga day kii, mais histoire vraie la li ma lay wax nii.
C'est vrai, xam nañ ne histoire.
Yuusuf dañ ko giiñ viol, di ko àtte, enquête ba xam ne violé wul, mais comme nguur la, faaw mu tëdd parce que jabaru buur bee ko giiñ. Mu tëdd. Maam pour wax la ni affaire yi demee di gis nga nag seetaan injustice lu ne nag jëla am nañ seen ay genre xeetu ay service après vente ñoo xam ne taxaw Yow Ousmane moo xam ne wóoru la ndax dem na dialogue wala nangam na. Gis naa sànq Ceddo Murid Saadix naan xaw ma ku dialogué woon, xam am na nu mu ko bindee noonu. Démb ma déggaat mu bind ne waaw, mu doon wax ci benn vidéo ne waa Pastef seen kii dañuy songu nit ñi ci internet bi ba ku ñu sam sax dañuy pare, bu ñu la samee ba nga sonn dañ naan cessez-le-feu. Te maa ngi lay wax, Yàlla xam na ne baatu cessez-le-feu, cible à terre, ci Ceddo Murid laa ko njëkk a déggee man saa wolof, ci sénégalais bu ko wax. Baat boobu moom ci moom laa ko njëkk a dégg, cessez-le-feu, cible à terre. Xam nga saa wolof laa, dégguma tubaab. Ci moom laa ko njëkk a dégg. Tey daf ko moomale waa Pastef. Xam nga lii du tooñ.
D'accord.
Ak ñeneen ñoo xam ne tey ñi ngi def yoo xam ne nii dañuy tooñ daal. Te boo waxee nag, ku wax ñu bëgg laa def ne du doob jullit, bëgg laa def salafi, bëgg salafis, bëgg laa génne ci murit gi, mel ni ñoom ñooy roofa koroj. Man ci sëñ Touba laa jébbalu. Sama sëriñ bii muy sëñ Abo, damaa jokk ci moom, moo la gën a xam ne sëñ Touba dong ci moom laa jébbalu. Yokk nag mooy maanaam mel ni yow rek ma ñëw ci yow, jaar ci yow, nga jaarale ma ci madame Ndiaye wala nangam nangam. Loolu faaw nit ñi xam ko. Du mbir yi ñuy wax ni du wàññi ci suñu gëm sëñ Touba dara dara dara, da koy gën a yokk.
D'accord.
Koo xam ne nag nekkal nga ko fi wala nga mu doon sa maam wala nangam, ñoo xool ne doxin wa mu doon dox jàkkaarloog Samba Laobé Penda wax ko dëgg ba tax mu ñëwaat à la raison, doon jullit àqan, mënoo ko ci Macky Sall, mais dañuy comprendre, on constate rek.
D'accord.
Comme li ñu wax ci gars yi rek, mais du wàññi ci suñu gëm sëñ Bamba dara, waaye dana wàññi àddee ji ñu waroon a jox kenn nag.
D'accord, ça, d'accord. Très rapidement, sànq wax nga sa biir wax, nee nga da ngeen di continuer campagne.
Bien sûr.
Waaw, tey bu fekkente ne aussi.
Ñu séddale suñu spécimen.
Bàyyi ma ñëw rek. D'accord, tey bu fekkente ne aussi yéen a ngi ne da ngeen di continuer di campagne ci élection yoo xam ne ñu ngi wax report le 15, am na sax démb communiqué bu ñu gis ministre bi wax ko, mu ne c'est mën na am hypothèse comme quoi que sax mun nañ ko andiwaat bu mois de juin, lépp possibilité la. Alors su fekkente ne aussi loolu leerul, ngeen fas yéene continuer campagne, boo leen naree campagne ba le 25 février te élection du am, est-ce que loolu aussi solution la?
Waaw, dañuy bañ dara bett ñu. Loolu mooy solution, parce que problème bi mooy, xam nga, loi bi li mu wax mooy le 2 avril la Macky Sall di jeexal, le 25 juillet, février, maanaam troisième dimanche ci février la élection di am. Kon léegi loolu dafa am loo xam ne nii moom la lay wan, mooy mi ngi ci constitution bi. Macky Sall dem jël benn kii boo xam ne lu anticonstitutionnel ba nga xamee ne sax tënkaguñ ko, li ñuy wax clause de d'éternité ak intangibilité. Maanaam dafa am loo xam ne daf koo fat ba du siit fenn, kenn mënu koo cee dindi dara, waaye ñu def ci clause d'éternité, maanaam ñu kaste ko, tëj ko ba nga xam ne kenn mënu cee delluwaat, jël caabi ji, dénkuñ ko président, dénkuñ ko ensemble, dañ koo sànni géej. Loolu nga bëgg koo indiwaat. Beneen bi mooy nga conseil constitutionnel saisir nañ ko, te conseil constitutionnel man ta weddi bopp propre jurisprudence. Ba ñi ba mu bëggee ne day wàññi, dañ ne ko doo wàññi, ndax bu ëllëgee bu nit bëggee yokk day daal di mën a yokk. Beneen bi mooy li muy visé te tudd ko muy article 52. Muy loo xam ne dañ ko jëlee ci France, article 16 bu France, constitution France bu De Gaulle defoon, amoon tiitu ay nit yoo xam ne war nañoo ñëw songaat ko temps de guerre ak yu demee noonu, tax mu joxoon boppam ay pouvoir yooyu pour mën a agir. Sénégal bi ñuy toog ci régime parlementaire lañ nekk. La fallu que Senghor tàggoog kii bi ñu demee ba lu kii Senghor andi loi boobu, andi ko ci Sénégal, muy article 52 boobu nga xam ne kii ci la Macky Sall di jafandu. Est-ce que fi Macky Sall di jafandu, est-ce que dëgër na? Laata Macky Sall di ko jël, lu xewoon Sénégal lépp dane woon tekk. Yow xëyoon nga xëy ne ay troisième candidature wala deuxième quinquennat yi fi tappale yooyu, askan wi dina du fi amee, nga ne du fi amee.
Mais moom côté troisième mandat daf ci joxe réponse bu leer.
Baal ma ñëw, bi mu waxee loolu joxe.
Loolu moom moom dépassé nañ ko depuis.
Waaw, d'accord, mais askan wi am taxawaay. Non, day am sens, parce que li mu bëggoon mooy loolu lu ko tee def, parce que askan wi ñoo dëggal seen bopp, Ousmane Sonko xeex ci ñoom Mimi Touré, ñun ñii ak ñëpp, mu dellu ci ginnaaw. Waaye naa ne comme duma bokk Sonko, naa jàpp Sonko. Gars yi ne ko jàpp nga Sonko, mu jàpp Sonko. Gars yi ne ko xeexuñu, mu ne Sonko du bokk élection.
Ngeen ñëw ni ko Diomaye mooy Sonko.
Waa Diomaye Sonko, mu ne far élection du am.
Loolu seen slogan la, yéen. Yéen a ko créé.
Waaw, mais waaw, dëggantaan, mais mooy feey Xam nga dañ ne ce qui se conçoit bien s'annonce clairement. Et les mots pour le dire arrivent aisément. Xam nga loolu boo ko yettee rek dugal fii daf fay daal di xaj. Slogan boobu maanaam ci li Macky def, daf ko traduire. Maa ngi gërëm saal YouTube mi ko génne. Xam nga nag honnêteté intellectuelle day maye boo déggee ci nit nga ne fii laa jëlee, wàññiwul dara. Fent mu ko, waxuma ko, saal moo ko fent.
D'accord.
Ok, léegi loolu bi ñu ko defee, moom mu taxaw ne élection du am. Kañ la wax élection du am? 10 heures, diggante 10 heures de temps ak campagne bi respecté wuñu loolu. Laata mu koy def, lu xew même ci bis bi bi mu nee damay wax sax, def na irrégularité yoo xam ne ni taxoon na ku nekk war a jóg ne lii du fi amee, mu jar nit ñi mars, mu jar giita ngaas am.
Irrégularité à propos de quoi?
Waaw kay, Amadou Ba dem di enregistrer RTS, ñu téye ko.
Amadou Ba?
Amadou Ba, mandataire u Diomaye.
Waaw, Amadou Ba bu Pastef.
Ba Pastef. Xam nga Amadou Ba sax mën nañoo wax nga ne non, Diomaye comme waxut mën nañ koo téye, mais ñu teg ci Cheikh Tidiane Dièye. Booba candidat yee bu ñu amoon fulla wala ñu am fit yi ci des, muy Déthié Fall ak Boubacar Camara ñëpp, li ñu waroon a def mooy ñëw fekk leen fa ñu ñi dañuy enregistrer force. Mais heureusement sax ba defuñ ko. Mais bu ñu ko defoon, mën nañ leen a sotti watar ay tooke, maanaam ay grenade lacrymogène. Bu ñu leen ko kiyee, askan wi ñëw jàpp ci, bu boobaa crise am na. Kon 2 heures de temps après, parce que midi la ñu joxoon rendez-vous te fausé ko, te am na lu yonent bi wax ci fausé rendez-vous baaxul. Yonent bi nee na bokk na ci jukkoy naafeq yi. Loolu bu toogoon 2 heures de temps après ñëw def, bu boobaa crise am na. Mais laata muy def kii, nee na convoqué na Abdoulaye Daouda Diallo, institution la, crise amut foofu ndax wuy si na ko, moom mi mu wuy si, amut crise parce que mi def na ko ak sagoom. Mamadou Mame Diop bàyyi na fa député yi ñuy liggéey seen liggéey, kon crise amu fa, mu ñëw wax ak moom. Waaye Badio Camara bana fay gaayam ñëw, crise amu fa. Li mu am mooy kenn nit ku taxaw ku ay fenam xañ, muy Karim Wade, mu ñëw giiñ ko benn juge ne ko yaa ma xañ, dañ laa ger. Kon crise amul woon ci réew mi jusqu'à ce que nag mu prononcé le 3 baat boobu, loolu indi crise. Kon crise bu amee ci réew mi moo ko fi indi. Yow mënoo koo suuxat taal daay gi ba pare taxaw fee ne man maa leen fayal daay gi. Loolu yaa ko def. Loolu ku ko def ñëw taal ak daay ba pare, liñ naan dëmm rey la jaale la. Nit ki yaa ko rey, yaa rey constitution bi ba pare ñëw ne yow, wala tey yaa ko jam ba pare ñëw ne da nga koy faj wala da nga koy indiwaat. Nit ñi bu ñu amee fula dañuy wuti yat topp la.
D'accord.
Moo tax yi ñuy wax ni faaw ñu wàccee ko ci suñu làkk yi, nit ñi di xam. Mooy la Seex Anta waxoon, bari na lu ñu leen di wax ci français di aj ajal, suñ leen ko waxoon ngeen wuti yat dàq leen. Lu dul fecc coloré keroog Macky Sall defu ko, fecc coloré la def gi mu amoon ak askan wi. Lu nit ñi baaxoo woon di ko def, di gis ne lii yëpp dañ ko mas di wàccee, loolu la ñu xañ. Léegi nag far loi bi moom lenn am na, sa loi boobu mënuta dindi lii. Loolu benn la. Li ngay def mënuta dindi ensemble ak yow yëpp, mënuta dindi aj ay élection parce que faaw mu dëppoo constitution bi. Leneen am ci député Yewwi yi saisir nañ conseil constitutionnel. Te buñ ko saisir yi dafay sandamtal sa loi boobu, te bu sandamtaloo daf ñuy yóbbuwaat ca fa ñu jógee woon laata ngay jël décret bi di ko wax, wala laata muy dem assemblée, muy dañoo nekk ci élection, dañuy campagne. Kon ku campagne da ngaa war a campagne, ku campagne wul da ngaa war a campagne.
D'accord.
Moom moo def lu dul yoon, ki def lu dul yoon du ma yàggal man mi nekk ci yoon. Ku xoole ba jaar ci ñall si dama la fay bàyyi, yaa war a ñëw fekk ma ci yoon, mais yow waruma laa fekk ci ñall si di ko def lu yoon.
D'accord.
Problème bi mooy ku ñeme bay wax dëgg, waxal Macky Sall ne ko yaa nekkul ci dëgg, yaa nekkul ci yoon.
D'accord.
Pour crédibiliser ci li ñuy nekk nag, comme Sonko moom ma nga fa mu nekk, kenn seetiwu ko. Looloo tax sax li gën a garaaw mooy loolu, parce que bu doon nit ñi doon ko mën a gis di génnaat, dana leen ne lii du dëgg wala waxuma ko. Waaye jamono yi Diomaye mi mu bokkal fu ñu nekk sax mënu koo gis. Xam nga loolu lii yëpp luñ ci jublu la. Moo tax Alioune Tine ak Atepa dama leen di wax ñu ma naw la te jàpp naa ne mën nañ ci dara, mais nañu bañ a moytu dugg ci piège u gaa yi, parce que li génn lettre ne Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf a ànd signé ko.
Mën na génne
te muy ay caaxaan, mën naa génne leneen. Nit ñi nañu dox. Sonko ma nga xamoon te lu mu la masaan wax muy dëgg, te ñu jàkkaarloo moom li ëpp ci liñ lay wax da daan dooni fen. Bul nangu yow kala daan wax muy dooni fen ngay jëlee ci moom, ñu lay kii nga bëgg a mere kala daan wax muy doon dëgg.
Boo xasee wóolu nit ba jiital ko, déglu ko. Man dama yàgg a wax ne bu ñu jiitu paaka ci mbaram. Gis nga bi Sonko waxee génne ne na Joomaay jëli fiis nangam nangam, ñu dem ba mu yàgg mu tànn ñett wax kiyam boobu nit ñi wax. Dama ne leen nañ bàyyi Sonko ba mu waxal boppam. Mooy bi vidéo bu njëkk bi génnee. Dama nañ bàyyi Sonko ba mu waxal boppam ne Joomaay, ñu doog a dem ne Joomaay. Parce que yenn yi dafa mel ni sax da ngay jiitu nit ki, da ngay jiitu paaka ci mbaram. Te loolu rafetul. Te liggéey na fi liggéey goo xam nit ñi war nañ ko mën a jox cër boobu.
Jaajëf saa.
Kon nañ ko respecté.
Am na solo, merci beaucoup. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon nag round up de l'actualité bi nga xamante ni moom la ñu doon def tey. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la fi Saa Wolof wax, ñu koy jaajëfal. Saa, merci beaucoup.
Maa ngi lay gërëm.
Xam naa ba beneen yoon, incha Allah.
Bu neexee borom.
Ñu ngi jaajëfal internet yi nga xam ne ñoo doon suivre en direct Sénégal 7, di leen wax ngeen topp li nga xam ne moom mooy actualité bi du Sénégal 7. Dinañ leen teewal fépp foo xamante ni rek mbir xew na fa. Di jaajëfal waa régie ci li nga xamante ni moom mooy la partie technique. Di leen jox rendez-vous à très bientôt. Jërë ngeen jëf.